Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
Auzu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. La hawla wala quwwata illa billahi al-ali azim. Hasbuna Allah wa ni'mal wakil, ni'mal mawla wa ni'man nasir. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq, nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaaril azim. Ñu ngi sant suñu boroom subhaanahu wa taala, ñu ngi kañ suñu boroom subhaanahu wa taala, ñu ngi bàkk suñu boroom subhaanahu wa taala, moom boroom bi sàkk te bind, moom boroom bi amal. Ñu ngi tàggu boroom asamaan, di tàggu boroom suuf, moom mi yaatu ba fi xel dajul, moom mi ndar kepp. Mooy boroomu xeeti fi jiitu woon démb, mooy boroom xeeti fi des tey. Boroom boobule mooy wéy di fi des ba keroog yowmal xiyam. Yàlla mooy ki nga xam ne jógewul ci ndey te jógewul ci baay, amul askan, amul xeet, amul geño, amul néegu ndey, amul wettal, amul dendandoo. Lam yalit walam yulat walam yakun lahu kufuwan ahad. Ñu ngi koy dagaan ci mboolem ay ngëneelam, di ñaan ci mboolem ay teraangam, di sàkku ci moom, di sukk ci kanamam, di ko tàllal suñuy loxo, ne salaatu ak salaam Yàlla bu mu deñ mukk di sotteeku, di walangaan ci kaw Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonent boobu nga xam ne mooy buntu suñu boroom subhaanahu wa taala. Yonent boobu nga xam ne moom la Yàlla xool ba mu neex ko, mu ne ko yaay Rauf te yaay Rahim. Ku dul yonent bi, Abdurrauf lañ lay woowee. Ku dul yonent bi, Abdurrahim lañ lay woowee. Waaye Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom rek la Yàlla xool ba mu neex ko, mu ne ko yaay Rauf, yaay Rahim. Mooy jëmm ji nga xam ne mooy jëmm Yàlla ci kaw suuf. Amul dendandoo, amul mappandoo. Ñi jiitu moo leen gën, ñi fi ne tey moo leen gën, ñi ñëw ëllëg moo leen gën. Di mbindeef boo xam ne ci bind yi jiitu Yàlla musu ko cee bind. Ci bind yi tey bim fi bawoo dootul amati. Soof na Yàlla mu bindaat ku mel ni xayru xalqillah. Yàlla nañu Yàlla taas ci barkeem. Mooy jëmm joo xam ne képp ku mooy ci moom di nga egg ba faw. Mooy jëmm joo xam ne képp ku ko téye di nga raw ba faaw. Mooy jëmm joo xam ne képp ku ko jël dugal ko sa biir xol di nga mucc ba faaw. Mbëggeelam Yàlla nañu ko Yàlla may ba faaw. Yaa rabbi, Yàlla nañu bëgg yonent bi ba keroog bi ñuy dajeek moom. Suñu dund bi yépp Yàlla na ko Yàlla def yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Suñu biir xol Yàlla na fi mbëggeelu keneen nekk ku dul mbëggeelu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xol bu ko xasa am, am nga lépp. Xol bu ko xasa am, mucc nga. Xol bu ko xasa am, raw nga. Raw googu Yàlla nañu ko Yàlla defal. Mooy ki nga xam ne ñi bëgg a raw ci moom lañ téye, ñi raw ci moom lañ téye, ñi xeeñtu mbaax ci moom lañuy téye. Doo gis benn doomu aadama bu baax te jaarew ko ci yonent bi. Doo gis benn doomu aadama bu mucc te Jaarew ko ci yonent bi. Doo gis benn doomu aadama bu texe te jaarul ci yonent bi. Moo tax nitu Yàlla yi xëccoowuñu leneen, ci buntam rek lañ nekk. Koo gis mi ngi wax ci moom, koo gis mi ngi koy bàkk, koo gis mi ngi koy kañ, koo gis mi ngi koy tudd, koo gis mi ngi koy wax lu neex, koo gis mi ngi def tawassul ci moom ngir lan? Mu yombal deminam. Ndax bu la ubbilee bunt yi rek, sa lépp jag na. Yàlla nañu Yàlla dimbale yaa rabbi. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di ziyaare, kenn ku nekk ci turam ak santam, kenn ku nekk fa nga bawoo, noo ñëwee, noo toogee ak nanga ko toogee. Am na ñoo xam ne dañoo rañaan ñëw, am na ñoo xam ne dañoo taañaan ñëw, am na ñoo xam ne dañoo miir miiral ñëw, am na ñoo xam ne dañoo dox ay kilomètres ngir ñëw ci bërëb bi, am na ñoo xam ne dañoo war ñëw, ñii dañ leen togg ñu ñëw. Te mbokk yi, dara taxul ñu ñëw lu dul mbëggeelu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonent boobu nga xam ne ku mu gërëm say mbir, baaxle nga, mucc nga, rawle nga. Boo demee ci Cheikhul Xadim, amina, amina. Boo demee ci Cheikhul Xadim, mi ngi wax ci xayru xalqillah wax ju yéeme. Daf ko xool ba mu neex ko, mu ne ko: ujibun mujaabun murtada muxlikil ida mubihun wa mabuusun ilal arabi wal ajami. Nee na yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy ki Yàlla wuyu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki Yàlla di déglu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki Yàlla gërëm. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki alag noon yi. Mooy ci bés bii ñu toog tey. Bés bii la dajeeg noon yi, def leen loo xam ne bi leen Yàlla bindee ba bés boobu musuñ koo gis. Nee na yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy ki Yàlla yónni ci arab, waaye daal di koy yónni ci képp koo xamante ne beneen xeet nga. Yàlla nañu Yàlla fayal Xaadimu Rasuul. Moom rek mooy ki xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Tuuba, wax naa leen ko, waxati leen ko, buy wax ci yonent bi, da ngay mel ni kuy seetaan match en direct, wala ngay seetaan événement en direct, wala ngay seetaan benn xew-xew. Ni nga koy yëgee sa biir xol, di ko dund, di ci tànqamtiku, ci moom rek nga koy dégg. Maqaamaatul xayrul xalqi an xayri rabbihi. Nee na booy seet yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci li Yàlla bind, ci lu dul Yàlla, ci lu dul suñu boroom, ci ki nga xam ne mooy ki ñu sàkk, boo jëlee yonent bi dendale ko mbindeef yi, nee na dafa mel ni nga daldi jël biddiw dendale kook jant. Nee na loolu boo ci bëggee xam dara, fal taqra suuratu najmi. Boo jàngee suuratu najmi, Sëñ Tuubaa foofu la ñu yóbbu direct fi Yàlla di waxee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Nee na lépp lu mu wax, waxu ko ci sagoom. Lépp lu yonent bi def, defu ko ci sagoom. Lu mu def, Yàlla moo ko defloo. Yàlla na Yàlla fay jëmm joojal yaa rabbi. Mbokk yi, maa ngi jël sama loxo xol di ko saafanteeg yéen, di leen ziyaare, di leen tatagal, di leen jox seen wàccuwaay, di séddoog yéen bànneexu bés bi. Mbokk yi, maa ngi ciy jiital ki Yàlla jiital ci ñun, mooy al murshid Omar Ibrahim Ndiaye. Ni ko al ustaaz waxee léegi, mooy jëmm gi sëriñ bi xool ba mu neex ko, mu ne ko yaay suñu bunt. Muy ku baax, muy ku jub, muy ku gore. Liggéey bi yépp sëriñ bi teg ko ci loxoom, mu koy doxal ci ni mu gën a rafetee. Xoolul ku ko ci ne jaajëf wala njokko njal. Yal na Yàlla fay la yaa rabbi. Fan wu gudd yal na la ko Yàlla may, wér gu sax dàkk yal na la ko Yàlla jox. Loo jur yal na barke, loo jur yal na tekki. Waaye noonu la ñuy sante mbooleem ustaas yi mu àndal ci liggéey bi, Oustaz Ousmane, yàlla na Yàlla fay la. Ahsanta wa baalaxta. Kàddu yi fasaax na, leer na, yenu na maana, am na orma, am na cër. Li nga wax ci ñun, loolu ci yow lañ ko jëlee. Bu dee mbaax, ci yow la ëppee. Bu dee oyof, ci yow la ëppee. Bu dee lewet, ci yow la ëppee. Di jàngal taalibe ba taalibe boobu màgg di waxantu, nga toog ci keppaaram di ko déglu, te réyoo, wone woo ko, tuddoo ko, nangu li Yàlla dogal, loolu mbaax weesu ko. Li arab di wax nag, faaxidu shay laa yu'ti. Ku amul dara du ko joxe. Ku joxe orma ku nekk dafa am orma. Ku sedd mbaax ku nekk dafa am mbaax. Ku wone yiw ku nekk dafa am yiw. Loolu ci yow lañ ko jëlee. Yal na Yàlla fay la, yaa rabbi. Ni nga ko ñaanee, ñu ngi naan amiin. Xalifa yombul, déedéet. Baatu xalifa, man li ma ci xam mooy kaay dee bi tey yow yaa ci sës. Ah, man de loolu laa ci xam. Ah, loolu moo ci nekk de. Képp ku ñu ne yow yaay xalifa diw, mooy diw boobu moo fi nekkoon, newatu fi, kaay toog fi mu toogoon te nga préparé na te xam ne diw li ko yóbbu du la fi bàyyi. Waaw, mooy dee yow yaa ci sës. Boo ko xamee loolu la, boo ko xamul loolu la. Ku ñu ne xalifa nga, xamoo responsabilité bi ci nekk, xamoo diis diis bi mu diis, xamoo ne kooku njobootam, ay taalibeem, ay waa këram, ku ko yaakaar fu mu munti sori ci kaw suuf, ci ron géej, ci biir ndox, fu mu tuddee diw boobu yaa ko war a représenté. Subhanallah. Oyof na ci làmmiñ waaye lu diis la. Diw tey newatu fi, yow yaa toog toogaayam. Te mbokk yi, ndono mooy li gën a métti. Sos jafewul wala taxut a jafe, waaye ñu sos ba noppi bàyyi ko fi, nga téye ko, doxal ko, sàmm ko, loolu mooy li jafe, mooy téye ndono. Ndono googu nag du man maa ko téye, yéen a ko téye. Yal na leen Yàlla fay. Ñi fi teew ñépp tey kóllëre moo leen fi indi. Maam a ngi nii toog suñu ginnaaw, koo xam ne mook suñu maam ñoo doon ànd, wéy di ànd ak suñu waajur, tey muy wéy di ànd ak ay doom ak ay sët. Sama ke, yàlla na Yàlla fay la. Ay baay a ngi nii toog ñoo xam ne ñoo baay ñoo doon ànd. Ay nijaay a ngi nii toog ñoo xam ne ñoo baay ñoo doon ànd. Ay kilifaa ngi nii toog ñoo xam ne bu baay génnoon ñooy jiitu ci kanamam, di ko bàkkal Yàlla, di ko kañal, di tudd mboolem turu Yàlla yi, yóbbu ko ci néegu Yàlla. Bu noppee ñu yóbbuwaat ko ci néegam. Yàlla na Yàlla fay leen. Ay jëmm a ngi nii toog tey ñoo xam ne ñoom ñépp ay karaw yu ñuul kukk lañ. Kenn ci ñoom du lekk gu neex moo ko fi indi, du bernde moo ko fi indi, du jumaa gu rafet moo ko fi indi, du dëkk bu neex moo ko fi indi, du prestige moo ko fi indi, du luxe moo ko fi indi. Kóllëre rek moo leen indi. Tey koo ubbi dënnam tey, li fay nux nuxi, di fa xoyom xoyomi, du dara lu dul mahabbatu Cheikh Mouhidine. Yal na Yàlla fay leen yaa rabbi. Jokku ngeen, yal na Yàlla jokku leen. Matal ngeen, yàlla Yàlla matal leen. Tànk yi ngeen seq, ni ngeen egsee ba ni ngeen di delloo, yàlla na lépp di yiw. Yàlla bu leen jaaxle, Yàlla bu leen tiit, Yàlla bu leen ragal, Yàlla bu leen raf, Yàlla bu leen tarxiis, Yàlla bu leen daanu. Bëñ bu leen nar a ree, Yàlla bu mu feeñ ci gémmiñ. Yal na leen Yàlla samp ba dara du leen sempi. Yal na leen Yàlla may ay soxna yu rafet yu njegamaare yaa rabbi. Yal na leen Yàlla may ay borom kër yu baax yu seen poos diis lool. Yal na leen Yàlla may njaboot yu barke yu tekki ñu fekkee. Lu ngeen sumb mu sotti, lu ngeen jéem mu antu. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Maa ngi leen di ziyaare ci weer gu tedd, mooy shahru Ramadan al mubarak, di weer goo xam ne Yàlla moo ko màggal, Yàlla moo ko barkeel. Ndax doy na ci barke nga ne mooy weer gi Yàlla wàcce Alquranul Karim. Alquran li muy rëy, Alquran ni muy toll, Alquran ni mu day, weer goo xam ne ci la ko Yàlla wàcce. Weer googu weer ëpp ko teraanga, ëpp ko kawe. Moo tax góor Yàlla bi ku baax ki doon wax léegi di Seydina Ousmane, di Maulana Cheikh Abdou Khadir Jilani, Xaddasallahu sirrahu dafa ne kalimatu Ramadan mi ngi toftalu, mi ngi sosu ci juróomi mbir. Baat bu nekk wala xarf bu nekk am na lu muy wundu, te Yàlla def na barke googu ci weeru koor. Ramadan, raala ak miim ak daa ak alif bu ko xëcc ak nuun. Boo jëlee raa bi mooy yërmande Yàlla, mooy rahmatullah, moom nii la ko tekkee. Nga jël miim bi mooy mahabbatullah. Weer bi di nga jaamu Yàlla ba Yàlla nangul la, ba Yàlla bëgg la, taf la ci boppam. Te mbokk yi, bu la Yàlla bëggee, lan ngay utati? Nga bëgg Yàlla, Yàlla bëgg la, moo ko dax. Bëgg waa ji, waa ji bëgg la, taf la ci boppam, moo ko dax. Lan la ci teg? Nee na daat bi mooy damaan bu Yàlla, mooy garanti boo xam ne suñu Borom ci weer bi Yàlla garanti na ci ay jaam yoo xam ne bu ñu faatoo aljana lu ñu yeewu. Yàlla nañ ci Yàlla boole, yaa rabbi. Alif bi ko xëcc mooy miineelu Yàlla, ulfa, miin bi ngay miin Yàlla ci weer bi, jaamu Yàlla bi nga ciy jaamu, góorgóorlu bi nga ciy def, farlu bi nga ciy def, njàmbaar bi nga ciy def, loolu dafay dem ba jeex tàkk ci yow, ba da ngay miin sa Borom bi subhanallah, subhanahu wa taala. Boo ci noppee, lan moo ci tegu? Mooy nuurullah. Yàlla may la leeram, leer goo xam ne du fay, du giim, du tasaaroo, du yàqu, dafay nekk sa kanam mel ni torche. Yàlla nañ ko Yàlla may, yaa rabbi. Moo tax bu dugg si woon, nitu Yàlla yi, kenn koo ci jël, mi ngi ciy bëgg, mi ngi ciy sant, mi ngi ciy yëg ci biir xolam mbégte goo xam ne jégg na dayoo. Yaa xayra dayfin, Sëriñ Tuuba moo ko wax, ata bil bishri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi. Sëñ Amath Diop, yàlla na Yàlla fay la, yàlla na Yàlla guddal sa fan, yàlla na Yàlla wéral sa cër. Murit saadix yi noonu lañ mel. Ñoom sëñ Moor, sëñ Moor Loum, Alaaji Mbay Fay, boo jëlee benn xasiida ci xasiida sëñ Tuubaa yi, balaa nga yëg dañ la koy mottali. Yàlla na Yàlla fay leen, yaa rabbi. Maa ngi ziyaare samay rakk, di ziyaare njaboot gi, di ziyaare soppe yi, di ziyaare xarit yi. Mbokk yi, weer boobu lañu Yàlla baaxee. Waaye tey ñu ngi ci bés bu ñuy tuddee yoomu Badrin. Oustaz sànq mi ñu koy fàttali ci xasida yoo xam ne Omar moo ko taalif, bi muy tudd naan bésu Badar jooy na, bésu Badar binni na, bésu Badar siicu na. Ngir lan? Mi ngi fàttaliku jëmm googu nga xam ne mooy Cheikh Mouhidine. Bésu Badar mi ngi fàttali, bu jëlee aaya par aaya, jël saar par saar, di tafsir, di ci génne mbóot yoo xamante ne alhamdulilahi rabbil alamin. Yal na Yàlla fay la xam-xam bi, yàlla na ko Yàlla dolli. Zikar yi neex na, sëñ Abba, yaag ñi nga àndal, yàlla na Yàlla fay leen. Mbokk yi, bésu Badar, Badar mi ngi xewoon bésu 17 ci weeru koor, tombeek bésu aljuma, bët set muy samedi. Mbokk yi, lan moo waraloon Badar? Xam ngeen ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci tënk, Makka la gane àddina, fa la màggee, fa la wootee, ci la amee 40 at, Yàlla def ko muy yonent. Bi mu nekkee yonent, mu woowaa Makka 13 at, ñu lànk ne duñ ko wuyu. Mu ñaan Yàlla, Yàlla may ko béréb boo xam ne dina fa wasar li nga xamante ne mooy kalimatu shahaada, mooy laa ilaha illallah Muhammad rasulullah. Moo tax mbokk yi, nitu Yàlla yépp toppandoor nañ yonent bi ci loolu le. Amul benn ci nitu Yàlla gu Yàlla jox cër, jox la dayoo, jox la martaba, lu dul xeeñtu nga yonent bi ci sunna boobu. Yonent bi Makka la ganee àddina, waaye Madinatul Munawwara la tëdd. Boo jëlee Maulana Cheikh Abdou Khadir Jeylaani, mi ngi gane àddina ci réewum Iraq, ci réewum Iran, waaye mi ngi tëdd tey Bagdad ci réewu Iraq. Boo jëlee Maulana Cheikh Ahmadou Tijani, yàlla nañu Yàlla taas ci barkeem, mi ngi gane àddina ci Algérie, waaye tey mi ngi tëdd Faas ci Maroc. Boo jëlee tey ku mel ni suñu maam, maam Alxaaji Malick Sy, mi ngi gane tey àddina Njarnde, waaye mi ngi tëdd tey ci Tiwaawoon. Boo jëlee Xaadimu Rasuul, mi ngi gane àddina tey fan?
Mbàkke ci Njaareem, waaye mi ngi tëdd tey Touba. Boo jëlee tey Maulana Cheikh al Islam Alxaaji Ibrahima Niass, mi ngi gane àddina tey ci Taïba Niassène, waaye ana fan la tëdd tey? Medina Baye. Waaye seen waa ji tey muy Maulana Cheikh Mouhidine, yal na Yàlla taasu ci barkeem, mi ngi gane àddina ci sow réew mi, màggee ci dëkk bi, waaye ñëw tëdd fii ci Madinatu Jeylaan. Góor Yàlla yépp dañuy xeeñtu yonent bi ci jaar-jaaram. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, lii moo ko génnee Màkk. Génnul nag ci plaisir am, déedéet. Génnul ndax bëgg naa génn, génnul ndax génn neex na, waaye waa Màkka dañ koo bundu xataal, ne ko li nga fiy woote di benn Yàlla, ñun xamuñu ko, yëguñu ko te mënuñ koo dund, na nga fi génn. Iz yamkuru bika allazina kafaru li yusbituuka aw yaqtuluuka aw yuxrijuuka wa yamkuruuna wa yamkurullah wallahu xayru makirin. Yàlla nee na yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, fàttalikul waa Màkka bi ñuy fexe ne nañ la takk ba nga dëgër, wala nañ la rey, wala nañ la génnee dëkk bi ba nga génn, ñuy fexe di def ay pexe. Pexe yooyu yépp Yàlla daal di koy jël, lëmës ko, sotti leen ko. Kon yonent bi, waa Màkka ñoo ko bundu xataloon ba mu génn Màkka dem Madinatul Munawwara. Mu dem Medina benn at, ñaari at. Bi ñuy jógee Màkka di gàddaay, dañ fa bàyyi woon seen lépp. Ñii bàyyi fa seeni kër, ñii bàyyi fa seeni alal, ñii bàyyi fa seeni tool, ñii bàyyi fa seen tóokóor, ñii bàyyi fa seeni gëtt, ci nag, ci géléem, ci xar, ci béy, ñii bàyyi fa seen lépp. Bi ñu gàddaayee ba ci ñaareelu at bi, Yàlla ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, na nga préparé. Am na ñaari kuréel, kuréel yoo xam ne benn bu nekk boo ci dajal lew na la, boo ci am sa cër la. Kuréel bu njëkk bi, Abu Sufyaan mi ngi nele, jóge na Màkka dem ci réewu Saam. Saam suuf la. Boo tuddee Saam tey, tudd nga Jordanie, tudd nga Palestine, tudd nga Syrie, tudd nga Libnaan. Mu ne ko mi ngi Saam, alal bi ngeen bàyyi Màkkatal Mukarrama li ci toll. Te mbokk yi, jullit ñi alal bu bari lañ bàyyi woon Màkk. Bàyyi nañ fa junney géléem, bàyyi nañ fa 50,000 mina dinaar, 500,000 ci ay dinaaru wurus yoo xam ne ñoom bàyyi nañ ko Màkk. Yàlla ne ko tey nga dajeek ñoom, nga jël loolu mu lew la domm, walla nga dajeek beneen kuréel goo xam ne da ngay jàkkaarloog ñoom, man Yàlla ma may la ci ndam. Xoolal mbokk yi, Yàlla mi ngi xibaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko alal bi ngeen bëgg walla njëg bi ngeen bëgg du moom ngeen di am, waaye man Yàlla bi ma mujjee tudd mooy dajeek ñoom, duma leen, ngeen am ci ndam, boobu laa leen nàmmal. Suñu Boroom subhaanahu wa taala dogal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu yebal ay nit. Abu Sufyaan ci ñoram, ci xam-xamam, ci yeewuteem, ci njàngam, ci xelam gi nàcc. Moo tax mbokk yi, kilifa xelam dafa war a nàcc. Kilifa xelam dafa war a nàcc. Kilifa dafa war a xalaat. Kilifa dafa war a préparer li ñëwagul. Bu ñëwee, en cas de situation, nooy def, yan yoon ngay jaar ngir génn ci. Olof dafay faral di léeb naan kaña dafay bëri pax. Xam ngeen li tax kaña di bëri pax? Du dara. Bés bu ñu sottee pax bi ndox, mu fëlee beneen. Waaw, lii rek la. Boo gisee muy gas fii, di gas fee, di gas feneen, du dara. Mooy bés bi ñu ko bettee sotti ndox pax bi, balaa ñuy sotti beneen, ala kulli xaalin foog mu am fu mu génnee. Bambara yi dañ koy faral di léeb naan bukki léeg-léeg mu jàngee doxu ñetti tànk. Bukki xam nga ñeenti tànk la am. Cheikhul xawmi wote bamananw b'a fɔ ko tuma dɔ ko suruku a bɛ sen saba tagama karan. Mun y'a to a b'a karan? Parce que a b'a sigi don bɛ na, u bɛ se ka bara k'a sen kelen kari. N'o sen kelen kari la, a bɛ kɛ cogo di? N'a ma sen saba boli karan, a bɛ kɛ cogo di? U b'a minɛ. Mi ngi noonu. Yàlla na Yàlla fay ko yaa rabbi. Góor gu baax googu moo doon ànd ak sëriñ bi bi ñuy ndaw di dem di dikk. Moom ak Alxaaji Garaba. Garaba moo ko doon fekk ci daara ga, wala bu ñëwoon daara boobu xamul nu muy delloo, Garaba moo ko doon yóbbu ci daara. Yàlla na Yàlla fay leen yaa rabbi. Nee nañ bukki léeg-léeg dafay jàng doxu ñetti tànk. Ana lan moo tax muy jàng loolu? Mooy bés bu ñëwee ba dànd yi, xam ngeen dànd mooy rëbbkat yi, Bu ñu ko dóoree ci benn tànkam, fekk jàngul doxinu ñett tànk, xam nga dina am problème. Mi ngi noonu. Abu Sufyaan, loolu la Yàlla dogal ci moom, dafa ñoroon di préparer lu ñëwul. Mu yëg ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tey kat, mbir am na, mbir bu amee nii ak nii ak nii, mu daldi yeble Makka, ne leen: waa Makka, préparer leen, Muhammad kat mu ngi bëgg a daanu suñu kaw, sallallahu alayhi wa sallam. Te mbokk yi, yonent Yàlla Muhammad du daanu ci kaw kenn. Yonent bi néew na bi mu solee dàllam dem fekk ay yéeféer ci seeni bërëb daanu seen kaw. Bu amee weesul benn wala ñaar. Li ci ëpp ñoom ñoo koy fekk. Badar bi ñu tudd tey, Badar Madina la gën a jege ka Makka. Diggante Makka ak Madina ak Badar toll na ci 400 yu teg ci kilomètre. Waaye diggante Madina ak Badar ci 270 kilomètres la toll. Kan moo fekk si? Waa Makka ñoo fekk si. Bi noonu amee, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di dugg ci njabootam. Bu ma waxee njabootam mooy muhaajir ak ansaar ci Madinatul Munawwar, ne leen li Yàlla préparé woon wala li ñu bëggoon mooy njëgg ba, Abu Sufyaan def na ay pexe ba détourné nañ ko, yóbbu nañ ko Makka. Waaye nag na ngeen préparé te xam ne waa Makka pare nañ ngir janoog ñun, jëflante ak ñun. Boobu Abu Sufyaan dellu na Makka, mu ne: yéen waa Makka, jaratu leen ngeen génn. Yéen Abu Jahlin, jaratu leen ngeen génn. Gannaaw mucc nañ, muccule nañ, bàyyi leen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Abu Jahlin tontu ko ne ko: man duma bàyyi yonent bi, dinaa génn ànd ak ay nit, ànd ak suñuy jigéen, ñu dem ba Badar, ñuy soroxolle, ñuy woy, may naan sàngara, may fecc, duma Muhammad, mu delluwaat ci biir këram. Yéeféer noonu la mel, xolu yéeféer amul lu muy hésité. Gisu leen yahudi tey li ñuy def Palestine? Ah, gis ngeen ko. Yahudi tey minute bu ne ñu ngi rey benn Palestinien, seconde bu ne ñu ngi jël seen alal, seen kilifa yépp rey nañ leen. Lu toll ni hôpital nga mën a jël avion sans pilote, tiim ko di contrôler, xam fu xale yi féete, xam fu jigéen yi féete, xam fi mag ñi nekk, xam fi ndaw yi nekk, tourner tourner ba mu neex na dóor fa bomb. Lu ëpp ay téeméeru gone faatu fa, ñii seen bopp yi dagg, ñii seen loxo yi dagg, ñii seen tànk yi dagg, ñii seen butit yi génn. Subhanallah. Yahud moo mel noonu. Yahud loolu du dara ci moom. Ku weddi Yàlla loolu du dara ci moom. Ku tàqamti xuwul mbëggeelu Muhammad loolu du dara ci moom. Moo tax ku ñu ne yéeféer nga, bi yeboo nga dem rey sa bopp wala nga rey, wara nga jëflante ki la ko wax. Yéeféer, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Abu Jahlin loolu la wax keroog. Yonent bi dem ci tënk, yonent bi dem Madina, woo waa Madina, ne leen tey kat nañu waaj te xam ne waa Màkk génn nañ. Mu daldi woo Seydina Ali ne ko préparel, Seydina Aboubacar préparel, Omar bun Xattaab préparel. Aboubacar ne ko: yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, man ak yow ñoo gàddaayandoo, duma la seetaan mukk ngay dee àll ma koy nettali. Lu la dal dina bokk dalandoo ñu ñun ñëpp. Yow yaay sama xarit, yaay suma soppe, aw ma kudul yow, xaw ma kudul yow. Man rek nga woo ci diine te newuma la déet. Yonent bi foo ma woo muy ma fekk la fa. Mbokk yi, lii mooy gëm. Nit ki boo ko gëmee, boo ko bëggee, bu la nee safaraa ngi noonu sax danga ciy dugg. Moo tax Aboubacar, yàlla nañu Yàlla may daraja ngëm-ngëmam yaa rabbi. Seydina Ali ne ko: Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, man xaw ma sama baay, yow laa xam. Xaw ma kenn ci sama askan, yow laa xam. Bi may tuut tànk lañ ma jël dënk la, nga téye ma, yar ma, defar ma, jàngal ma ba ma xam li ma xamul. Jàngal nga ma junney xam-xam, junney xam-xam boo xam ne benn bu mu doon ci xam-xam yooyu xam naa ci junney bunt. Doo dee mukk ma koy nettali. Fu sa bakkan des, sama bos daf fay des. Seydina Omar jóg daldi laal dëndam ne ko: Muhammad, man Omar ak sama njàmbaar. Omar dafa amoon fit. Góor nag day am fit, góor warul ñàkk fit. Ñu ne ana waa ji rek mu daw. Déedéet. Li nga waxoon delluwaat ci, nga ne ko maa waxoon waxeet. Déedéet, góor du def noonu. Góor boo nekkee ci dëgg da ngay xam ne lii dëgg la nga wax ko. Buñ la ciy rey sax nga nangu ko. Seydina Omar nag fit la ko Yàlla mayoon. Mu ne ko: yonent bi, man sama fit ak sama njàmbaar, bi ngay woote Makka daawa asirriya, kenn ñemewuloon génn, man rek maa njëkk a génn ne yow yaay Muhammad Rasulullah. Li ma ci daj ma daj ko ci, duma la seetaan mukk, foo ma woo ñu dem fa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Toog ne dënn ba ci kanam, kilifay ansaar yi jóg ne ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mooy Saad bun Muaz, ne ko boo ñu woowoon ba barke Rimaat ci Éthiopie, wallahi dinañ la fekk si. Boo ñu nee safaraa ngi noonu, dinañ ci dugg. Boo ñu ne géej a ngi nii, dinañ ko xuus. Boo ñu ne bu ngeen fi yéegee ngeen dee, dinañ fi yéeg. Sallallahu alayhi wa sallam, nii la xelam dalee. Mu daldi dem ci biir këram di tàggu ay njobootam, tàggu gu métti, mooy yaa ngi dem, xamoon ndax di nga delsi. Suñu yaay Aïcha tatafu ko, ne ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boo demee dee foofu, naka lañ lay tënjee, naka la ñuy nettali sa ginnaaw? Yow yonent bi, ñun yow la ñu xam, yow la ñu nàngam, di ko wax, di ko wax, waaye taxul yonent bi découragé. Yonent bi ne ko Aïcha, suñu maam Aadama aljana la nekkoon te Yàlla wàccee na ko ci kaw suuf. Suñu maam Ibrahim, Yàlla nattoon na ko ba Namruus dugal ko ci safara. Suñu maam Muusa, Yàlla nattoon na ko ba Firawna bugg ko rey. Zakaria dañ ko rey, Yahya dañ ko rey, Daniel dañ ko rey. Indi xelam, indi xelam, indi xelam, mu daldi foon jëw yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ne ko ci loo ne ñu ngi sa ginnaaw. Yaay Fatima génn, yaay Umu Kulsum génn di biir kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom ñëpp ñu jaayanteeg moom, ne ko bàyyi demal, ñaanañ la, ñaanal nañ la. Mu ne leen ana Ruqiya? Ñu ne ko Ruqiya dafa feebar, mi ngi ci diggante dund ak dee. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne Fatima, Umu Kulsum, tàggul leen ma Ruqiya, ndax ci feebar bi mu nekk Yàlla xamal na ma ne ba du ma ci génn, mënuma ko teg bët. Ñu ne ko bàyyi bul dem lu dul nga dem tàggatoog moom. Yonent bi moo dégg ndigal sallallahu alayhi wa sallam, bëgg ay njaboot. Ci noonu la génnee dem kër Seydina Ousmane. Bi muy dugg kër Ousmane, Ousmane ne ko yonent bi lan moo la fi indi ci waxtu gi? Loo ma woo ma fekk la ci. Mooy li xale yi di wax, lu ngeen baxal ma ngeer ko. Ah, du noonu lañ koy waxe, loo baxal ma ngeer, foo ma woo mu wuyu la. Yonent bi ne ko ana Ruqiya? Mu ne ko mi ngi ci biir. Mu ne ko yonent bi sonn na. Yonent bi ne ko wallahi xam naa ko, xoolal mi ngi dem xare, mi ngi bàyyi doomam, mi ngi nekk ci sukuraat. Yonent bi dem gis ko, mu ne ko Ruqiya, alhamdulillah, li Yàlla defoon cëru yeneen yonent yi, cër googu la ma Yàlla jox tey, foog ma nangu ko. Roqiya, maa ngi lay tàggu, maa ngi dem. Roqiya, suñu rendez-vous aljana la. Allahu akbar. Mi ngi won Roqiya ne ko sa waxtu jeex na, ay fan yu néew nga wuy sa boroom, te fekk faatoogul. Ñii am na ñu ko Yàlla xamal. Am na góor Yàlla yoo xam ne xam nañ seen waxtu. Am na góor Yàlla yoo xam ne xam nañ ban jamono la, xam nañ naka la, xam nañ seen ginnaaw. Yàlla na Yàlla fay Yàlla yaa rabbi. Roqiyatu daal di ree. Yonent bi foon ko, mu ne ko Roqiya, looy ree? Mu ne ko bàyyi, xamal nga ma ne ma suma feebar bii duma ci génn, waaye alhamdulilah bi nga ma garanti ne dinaa dajeek yow ci aljana. Yonent bi daal di dellu këram, gis Aïcha. Aïcha tatafuwaat ko yeneen ñaari yoon. Aïcha ku bëggoon yonent bi la. Suñu yaay Aïcha moom rek mooy jigéen bi nga xam ne ci ndawam la ko yonent bi takke. Aïcha bëggoon ko, ci la ko jëlee. Aïcha bëgg ko, yemale ko dara, fonk ko, doon wettaliku ak moom, doon bëre ak moom, doon sottandiko ak moom xalaat, doon course ak moom ci nii, ci nii, ci nii. Yonent bi ne ko Aïcha, jox ma sa sër. Aïcha jox ko sëram. Yonent bi daal di jël sëru Aïcha, bind ci kalimatu shahada, mu jox ko Seydina Ali ibn Abi Talib. Mu ne ko joxaat ma beneen sër, ñii ne sëru Fatima la, mu jox ko ko, mu bind ci beneen turu Yàlla, jox ko Mas'ad bun Umayr, ne ko jël leen drapeau yi ñu dem. Mbokk yi, noonu la Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam génnee ci biir këram. Ci tënk, ñu génn ba ñu egg Badar. Yonent bi keroog bi ñu eggee Badar, bi mu compté saxaaba yi, ñu ngi woon ci 313, mooy 313. Mu daal di kontaan. Aboubacar ne ko yonent bi looy ree? Mu ne ko keroog Taaluuta ak Jaaluuta bi ñuy daje, seen lim lii la tolloon. Mu ne samay mbokk mooy mursaliin yi, ñi Yàlla yebal jox leen téere, yebal leen seen askan ak seen xeet ak seen giit, seen lim lii la tolloon. Sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi ne dënn ba ci kanam. Boobu bi yonent bi di génn Madina, ñi ko toppoon daanaka ëppoon nañ 1000. Waaye am na benn naafeq bu nekkoon Madina bu ñuy tuddee Abdoulaye bun Ubay bun Salul, moo jaxase programme mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mbokk yi, foo dem fekk fa naafeq. Waaw, Dëkk boo dem, ki fa gën a rëy grand mbubu mooy naafeq dëkk ba. Waaw, jumaa boo dugg, ki ngay fekk saa su ne mu ne ci kaw wetu minbar bi wala ci wetu mihrab bi, yore kurus bi gën a rëy di teen ci kaw, bu ñu ne allahu akbar mu ne laa ilaha illallah, mooy naafeq ba. Waaw, foo dem fekk fa naafeq. Noonu la jaxasee programme yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi jéggalu, maa ngi jéggalu ci waxin bi. Noonu la jaxasee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak waa Madina, ne leen kii di koo xam ne démb la ñëw seen biir, ngeen bu ko topp, mu naan leen a dem sànk àll, bu leen ko def. Mbokk yi, tey ku sonn naafeq moo la sonal, ku tardé ci sa woote ci Yàlla naafeq moo la tardel. Moo tax naafeq Yàlla utalu leen place ci safara, darakal asfal la wax. Njaalokat yi am nañ place, fenkat yi am nañ place, rambaajkat yi am nañ place, waaye naafeq rek moo amul place. Yàlla dafa xool biir safara yépp, xamul fan la koy dugal, mu ne yow Malik, ekkatil fi gën a tuuti ci ron safara, nga ne ko fa yàllax. Yàlla nañu Yàlla musal ci naafeq. Mooy wax ci kaw, mooy wax ci suuf, di wax ci kaw. Bu ngeen dajee mu ne leen man ci yéen laa bokk, bu ngeen wéetee mu ne la ah, Yàlla na dee. Ah, boo ko rombee fekk yaa ngi yore waruwaay bu rafet, mu arrêté la nga bañ, mu daldi wax ci biir xolam, diw fi mu jëm, 4x4 am bi, V8 am bi, 8x8 am bi, Yàlla na def tono balaa muy egg mu dee. Yàlla nañu Yàlla musal ci naafeq. Waaw, te waruwaay yu mag yooyu ku mu defanteeg tono ndax di nga ci jóge? Déedéet, doo ci mus a jóge. Nee nañ waa ji, ah, waa ji suñu benn mbokk la. Léegi du ma tooñ séeréer yi, bàyyi naa tooñ séeréer yi, ndax xam ngeen li tax tooñatuma séeréer yi, xam ngeen ko, du ma ci egg. Waaw, ah, déedéet, du ma tooñati séeréer, léegi bàyyi naa tooñ séeréer. Waaw, rawatina ñoom, léegi bambara yi laay tooñ. Benn xale ak baayam ci Mali, ay bambara lañ nekk ci village bi. Ñoom dafa am ku jóge ci taax bi ñëw ci àll bi fekk leen fa, ne leen V8. Xam ngeen V8? Ah, xam ngeen V8 du mooy oto yu rëy yooyu ministre yi dawal. Muy wax V8, di wax V8, di wax V8, di wax V8, ba bàyyi bi ak gone bi tëlbët. Ñu xëy bés rek ne dañuy dem Bamako dem seeti V8. Problème am na. Ñu egg Bamako, parking bi ñu njëkk a dajal rek, ñu daal di gis benn V8 bu taxaw. Doom bi taxaw di xool V8, di ko xool, di ko xool, di ko xool, di ko xool, di ko xool ba ci kanam. Daldi ne baayam: "Baay, bu ma amee V8 dama koy dawal, di ko dawal, mook dawal bi, mook dawal bi, mook dawal bi, mook dawal bi." Baay bi jékki-jékki rek tourné na ko tir, ne ko: "Yaa ngi dagg accélérateur oto bi te demagoo fenn." Mu ne ko: "Yaa ngi dagg accélérateur oto bi te demagul fenn." Mi ngi noonu. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nii la ñëwee ci Badar, mu daal di def stationnement am, daal di jël position am. Xabaab bun Munzir ñëw fekk mu toog, mu ne ko: "Sang bi, bu dee fii nga nekk Yàlla moo la ko jox ci ndigal, nang ci nekk te xam ne lii ci Yàlla la bawoo, waaye bu dul loolu lii bokkul ci pasenu xare." Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nii la changé stratégie. Ci tënk, yonent bi jàkkaarloog yéeféer yi, jàkkaarloog moom, jàkkaarloog ñoom, jàkkaarloo gu métti, jàkkaarloo goo xam ne musul am ci kaw suuf. Keroog dem na ba tiit, keroog dem na ba jaxasoo, keroog dem na ba tëlbet, di ñaan Yàlla: "Yaa xayu yaa qayum, yaa xayu yaa qayum, yaa xayu yaa qayum." Yàlla ne ko: "Muhammad, nangul naa la. Tey ndam li sa loxo la nekk." Ci la ñu jaxasoo, di dóorante, di dóorante, di dóorante, di dóorante, yemu ci. Suñu borom, heure bi jot na, ah, suñu borom def service camarade keroog, mooy mu daldi yebal ay malaaka, mooy aaya bi Idriss doon jàng sànq. Yàlla jël ay malaaka, tàggat leen, defar leen. Malaaka xamul guerre, waaye Yàlla ne leen dem leen. Keroog suñu borom subhaanahu wa taala moo nekk chef d'état-major bi. Moo tax Seydina Ali keroog da doon wax naan keroog day xëcc jaasi, bocc jaasi ar ak nit, balaa muy egg ci moom fekk daanu na ci suuf. Balaa mu koy laal keroog foofu daanu na ci suuf. Boobu kan moo nekk di organiser xeex boobule? Du kenn ku dul suñu borom subhaanahu wa taala. Nii la yonent bi jaxasoog yéeféer yi, rey ci ñoom 70, téye ci ñoom 70. Ci jullit ñi 14 nit ñoom ñoo ci faatu, juróom benn yi waa muhaajir, juróom-ñett yi di waa lansaar. Lii mooy Badar, mbokk yi, mooy daje bi nga xam ne Mooy daje bu njëkk bi am ci diggante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak kéeféer yi ba Yàlla may ko ci ndam. Leçon bi ma bëgg ñu tënk ko ci ñun ñëpp, ndax histoire Badar ñun ñëpp dégg nañ ko. Mooy lan? Mooy ki Yàlla nam mu ne mbir mi moom la, kenn mënu ci dara. Mbokk yi, Yàlla dafa nam mu ne mbir mi yonent bi la keroog. Boobu sax Badar xewagul. Boo jàngee wal aadiyaati dabaxan, Yàlla mi ngi garanti Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne bés dina ñëw di nga daje kéeféer yi, say fas di torote di cal, ah, géléem yi di daw di dem di dikk, seen tànk yi di jaxasoog deretu yéeféer yi. Keroog bés boobu ndam boobu yaa ko moom. Mooy ñun mbokk yi, nañu gëm ndogal. Ndogal bu amee, ki gën a mucc, ki gën a am tawxiid, ku ëpp ngëm Yàlla mooy ki nangu ki Yàlla def. Yàlla mooy fekk ki newul dara mu jël ko def ko muy dara. Yàlla mooy fekk fi dara newul mu daldi koy jël def fa dara. Sëriñ bi daan na wax naan am na foo xam ne mbalit la, mujj naa soppeeku ba nekk jumaa wala jàkk. Am na foo xam ne sën la woon, béréb boobu Yàlla mujj na ko defar ba doomu aadama yi di fa baaxee. Am na koo xam ne nee nañ bandi la woon, kooku mujj naa baax ba nekk mujaahid fi sabilillah. Beneen bi ci topp mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog bi muy dem ci Badar, kan la bàyyi Madina? Mooy gumba googu nga xam ne mooy Abdullahi bun Umu Maktum. Yonent bi keroog moom la bàyyi ci ginnaawam muy jiite jullit ñi, ànd ak responsabilité ni mu rëy yépp, bàyyi fa beneen saxaaba, moom la fa bàyyi. Te xoolal, ku gumba la woon, maanaam sirmax la woon. Mbokk yi, loolu ndax duñ ci jàngatee orma, cër, gëdd, wegeel bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam joxoon ñi ànduloon, ñi am ñi seen cër yi motuloon? Ndax duñ ci jàngat yërmande bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amoon na ko ci ñi nga xam ne ay waay dese la, ñu leen di tuddee ay handicap? Tey mbokk yi, da ngay yor lu dul jeex, nga mën lu dul jeex, waaye jël benn ku wayadi wala ku ay cëram motul dimbale ko, ak rey sa bopp moom nga yemale. Yàlla dina la dënk alal bu dul jeex. Boo rombee ñiy yelwaan, da ngay mel ni sa xol bi safara moo ci nekk. Booy accéléré sax doo ko tey. Yal na Yàlla dimbale ñu yaa rabbi. Bés bi niñ ko fekkee ren, yal nañ ko teewee néega ni déwén. Mbokk yi, bés bi mooy bésu indépendance fi jullit yi. Bés bi buñ ci échoué woon, kon ñun tey du ñu jot ci diine. Bés bi tey buñ ci baaxlewuloon, kon diine du egsi ci ñun. Bés bi tey bu antuwuloon, du ñu tal julli, du ñu tal woor, du ñu tal beneen jaamu Yàlla goo xam ne Yàlla digal nañu ko. Yàlla na Yàlla fay Yàlla. Niñ ko fekkee ren, Yàlla nañ ko teewee néega ni déwén. Yàlla na Yàlla gërëm suñuy jëf, Yàlla na Yàlla taxaw ñu ci biir ak ci biti. Aajo bi fi waay indi, Yàlla na ko Yàlla def ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi jéggalu ñëpp, maa ngi baalu àq ñëpp, maa ngi tuub ci kanamu ñëpp, maa ngi fas suma kóllëre suma digganteeg ñëpp. Yaa ngeen jëf, jaa ngeen jëf, te bu leen wàccagum. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallam.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.